يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سمعته محمد. يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سمعته محمد. يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سمعته محمد. بسم الله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di nuyu sëñ bi, ñu ngi koy nuyu di ko ziara, di nuyu mbokk taaliba yëpp. Amaan mbégte mu yaatu ñëw fi seet si sëñ bi si bés bu màgg bi ñuy waajal wala bi ñu nekk sax, ndax dugg nañ si, muy sant Serigne Touba. Ma ne muy bésub waa Njaañ gi yëpp, di bésub mbokk taaliba yëpp, waaye di bésub jullit yëpp, ndax ki ñuy sant jana sant, waaye moom ku mi kay ku mu doon kañ mooy suñu borom ak yonentam muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu ñu Yàlla defalee tawféex ñuy dem bay amal sant Serigne Touba fii si Njaañ, te sunu sëriñ bi Serigne Mor Diagne taxawal ko, dañ ciy am mbégte, am kontante bu yaatu, ñëw ànd ak moom, bokk ak moom liggéey bi, ndax sëñ Mor moo ko tàmbali, waaye nañu xam ne yëfi waa Njaañ gi yëpp la, yëfi tundu Njaañ gi yëpp la. Kon sëñ bi dañ lay sant bu baax a baax, ñaanal la suñu boroom guddal fan wi, wëral cër yi, ñu ànd ñu yàgg ànd ak yow cant gi, ndax bésub tawféex la, bés boo xam ne si également Njaañ da si siggi, Njaañ da si siggi, ndax Njaañ la ñuy génne. Kon Njaañ soxla na mu am bés bu mel nii. Li olof naan nag lu jot yomb, bi mu jotee suñu borom yombal na ko. Kon yal na suñu borom nangul ñu ñaan si ñaan yépp si barkeeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, si barkeeb Cheikhul Khadim, ba ñaan si ñaan yépp ñu ànd ko. Dañ fi ñëwoon nag di indi barkeelu mairie bi si suñu tur, si tur madame la maire, waaye si tur équipe bi ñu àndal yépp, ñëwoon di ko jébbal sëñ bi, bokk ak moom liggéey bi. Ñu xam ne liggéey bi ñun ñoo si jiitu. Li ma wax sànq ni li nasaraan naan citoyen modèle, maanaam koo xam ne si exemple la, ku mën a wàññi la, mooy sëñ Mor. Ñun nag dañoo am tawféex, ñun waa Njaañ, waaye ñun aussi ñun ñi di ndaw dañoo am tawféex bokk ak moom jamono. Kon dañ koy ñaanal suñu borom guddal fanam, wéral cëram, ndax ñëpp moom lañ soxla, maanaam am si sa dëkk ndaw yoo xam ne si lépp lu ñuy def du seen bopp la ñuy jiital, waaye intérêt dëkk bi la ñuy jiital. Te man dama gëm ni dëkk bi moo ñu féete kaw ñun ñëpp, dëkk bi moo ñu féete kaw ñun ñëpp. Te suñu maam Ndiaga Fatim Diagne, li may faral di wax rek, moom moo xam lam sàkku, lam ñaan suñu boroom, waaye ñun dañuy ñaan Yàlla boole ñu si ndaw yi nga xam ne si yéeneem dañ koy mottali. Te sëñ Mor si tànk yooyu la nekk. Ñun ñi ànd ak moom ak ñun ñëpp nag, waa dëkk bi yëpp dañ si war a xool, xam ni maam Ndiaga Fatim moo njaboote ñëpp, ñun ñëpp. Kon sëñ bi ñu ngi lay géraat bu baax. Kàddu yi moom jërul muy gudd, dañ ñëwoon rek di feddale suñu couleur ak yow, waaye di également di indi barkeelu bi nga xam ne si moo jóge si institution bi, muy municipalité bi yëpp, ànd ak yow liggéey bi. Kon li ma si dolliwaat tamit du bëri, ndax am na tey réunion bu ñoom taa caara demoon ak ñoom Pape Samb, ba dañu tànnaat Njaañ pour le 4 war fi def journée de l'arbre, maanaam bés boo xam ne si dañu jëmbat garab, waaye région de Louga bi yëpp ñooy mobiliser wu ñëw fii, gouverneur ak préfet, service yëpp ñooy ñëw àndaat ak ñun bés bi. Kon yëg nga ko, liñ bëgg tamit mooy ñun ñëpp ñu dugalaat suñu loxo, ñu xam ne Njaañ lu koy siggil, lu koy yëkkati, ñun ñëpp ñun la war. Kon daal sëñ bi, kàddu yi du gudd, foofu laa koy yemale, Di am mbégte bu baax a baax di jàkkaaru yow, waaye ak kilifa yi ñu fekk ñu teew jotaay bi. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di wax salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Monsieur le maire Mansour Sour, moo ngi lay dalal yaag délégation bi nga àndal, muy soxna Thiara Wade, première adjointe maire, ak conseil yi nga àndal yépp. Leen wax ñëw ngeen ci seenu barab, di am mbégte bu baax nag ci sab taxawaay ci lépp loo xam ne nii lu soxal Njaañ la, ndax sa diggante ak Serigne Mor du tey, démb la woon. Yaakaar naa ràññee woon nañ la bu baax a baax ci lépp loo xamante ne si nii luy jëmale kanam Njaañ la, lu koy suqali la, nga di ci taxaw. Te loola bu ma ci dee joxe firnde rek, damay wax lu mel ne daayira bii di Matlaboul Fawzeyni nga xam ne lu bare bare boot na ko ci Njaañ, bokk ci tànk yi nga xam ne sëriñ bi da ci doxee. Ay at ci gannaaw defoon nañ fi ay réformes yu am solo yoo xam ne ni ci sa loxo lañ ko tegoon. Réforme yooyu muy commission yooyu nga xam ne moom lañ ko defoon, ba tey jii may wax ak yow, moom la daayira bi doxee, dara soppiku ci. Muy lu am solo loo xamante ne si nii liggéeyal nga ci Njaañ lu rëy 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 rëy, ànd ko Serigne Mor. Kon day mel ne seenub diggante xaaroo ba toog fii nga toog ngeen di doog a joxlante ay liggéey. Noonu nga ko waxee nag, nga ñëw ci tey bis bi nga xam ne mooy bisu sant Serigne Touba, di bis bu am solo, bis boo xam ne nii day jural Njaañ lu baree baree bare. Yaakaar naa lim ko jural ci wàllu diplomatie, su ma waxee diplomatie muy wàllu jokkalante, xoola dëkk yi nga xam ne ñoo wër Njaañ, nga xam ne ay doomi ndey lañ ak ay doomi bàyyi ci Njaañ ci wàllu mbokk ak lépp. Serigne Mor liggéey na fi ci, mën naa ne la semaine bi ñu génn, liggéey boo xamante ne si nii ñoom seen jëm bopp dañoo gëmaat ne ñoom ci Njaañ lañ bokk. Waaw, loolu di lu ama am solo ñoo xamante ne si nii tey ñun ñi mësuñu leen woon a xam, waaye tey ñoom seen jëm bopp dañoo jël seen bopp boole ko ci Njaañ, muy lu am solo loo xamante ne si nii sëriñ bi jëf na ko. Ak ci yeneen nag, ni ma koy waxee, Sëriñ Mor moom nitu njariñ la, njariñam yaatu na. Damay faral di wax ne njariñ nag boo ko gisee, xëy na soo ko fa bàyyee, yow yaa ko fa bàyyi bañ koo jariñoo, waaye loo ci soxla rek mën ko ko am. Ndax boo xoolee ñii nga xam ne ñooy wàllu daara yi, sëriñ daara yi, ñoom jàpp nañ ne sëñ Mor ñun ñoo ko moom. Suñ demee ci yéen ñi nga xam ne yéen a bokk doon njiitu bokk moom yi muy maire yi, yéen jàpp ngeen ne sëñ Mor seenum sëñ Mor, ndax lépp lu mu xëcc rek andi na ko ci dëkk bi. Waaw, yaakaar naa ne bu fekkoon ne boppam képp képp ko tax a jóg, ku ñëw fii da nga ko xam. Waaye sëñ Mor bokk na ci lim gën a tële mooy def ci boppam. Moom lu mu am jàpp na ne moom du pour te lijjanti njariñul kenn, njariñul mbooloo mépp. Kon nag loolu lu am solo la. Kon bu bis bi ñëwee ngeen taxaw ci taxawaay bu rëy bii ngeen ci taxaw, wax dëgg Yàlla dañuy wax ne xam ngeen la leen war te def ngeen ko. Te loolu it jëkkut tey, waxtu wu nekk lu sëñ bi yëkkati yaa ngi ci jàpp. Kon nag Sëriñ Mor, ñu ngi lay gën a dénkaat jëmm ji di Mansour Sour, nga jàppale ko te taxaw ko, ndax yéen ñaar, ni mu ko waxee léegi, yéen a jamononte, waaye ay homme de social ngeen. Ndax bu fekkoon ne Mansour dafa bàyyi ba toog fii mu toog tàmbalee def li muy def rek, dañuy jàpp ne kon fii mu nekk looloo ko ci bàyyi, waaye yàgg na ci. Kon nag nu ko jàppaleel bu baax a baax. Mansour, yow it nag ñu jàppaleel sëñ Mor. Kon day mel ne yéen ñaar su ngeen àndee, ni ko sëñ Mor di faral di misaala rek, waru ba'idatin anfa'u min xabila. Léeg-léeg ay pexe gën a jariñ ab peuple, maanaam ñaari nit rek liggéey loo xamante ne si nii bu mbooloo àndoon di ko liggéey loolu du sotti, te fekk ñaari nit ñoo daje waxtaan nas seeni pexe ba loolu sotti. Kon yaakaar naa ne yéen ñaar ñi su ngeen joxante loxo ànd, te loolu sax am na, waaye gën koo dolli, luñ bëgg ci dëkk bi ak fu mu mën a nekk ci àdduna danañ ko andi Njaañ. Kon nag noo ngi yemale foofu kàddu yi rek di jox li ci des sëñ bi mu àggaleel ko boppam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Bismillahi, barke borom Tuubaa. Auzu bi kalimaatillahi taamaati min sarri ma xalaq.
A'uuzu bi kalimaati llaahi taamaati min sharri maa xalaq. A'uuzu bi kalimaati llaahi taamaati min sharri maa xalaq. Bismillahi rahmaani rahiim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ñoo ngi siyaar bokki fi teew yëpp, di leen bal ak di bal ñëpp ak ñaan Yàlla boole ñu jéggal barke Seex Ahmadu Bamba. Di jiital ci nuyoo boobu ak siyaar bi nag monsieur le maire Mansour Sour ak madame la maire Soxna Thiara ak mbooleem équipe yi ngeen fa bàyyi yëpp. Di rafetlu seen teewaay bi nga xam ne mel na ne pàkk bi min na ko. Ñaan Yàlla ñu ngeen yàgg ko teewe, nu yàgg ko ànd ak yéen. Muy teewaay boo xam ne ay jëf la àndal, jëf yoo xam ne it gis nañu ko te rëy na ci noonu. Di leen wax ne bis bii nuy waajal muy bisub sant Sëriñ Tuubaa fii ci Njaañ, ni ma koy waxe ñëpp, Yàlla daa dogal sëriñ bi tànn ma may jëwriñ ji, waaye moom ma ko. Dafa dogal itam Njaañ doon barab bi mu tànn mu am fi muy seen cër, waaye waa Njaañ moomuñ ko, tund yëpp ko bokk. Tund wi itam day seen cër, waaye réew mépp ci wuy si bu soobee Yàlla. Réew mi it day seen cër, waaye àdduna bépp danañ ci wuy si. Su fekkente ne noonu ñi ko sëriñ bi sedd xam nañ ko te téye ko. Man nag moom xam naa ko te téye naa ko, ndax sëñ bi ma ko sédde du ma ko foyee, du ma ko caaxaane. Waaye mel na ne waa dëkk bi it xam nañ ko, ndax niñ ci jàpp yéen ñëpp gis ngeen ko, te waxuma leen ko, waxuma leen ci nag, kon dañoo xam ne seen yëf la. Yéen ñi itam nag xam na ngeen ne seen yëf ngeen téye ko, ndax keroog ba ngay woote ca municipal ba def ab réunion yëguma ko, te teewul da ngeen a yëg ne bis bi mi ngi ñëw, jar na waajal, ngeen jël seen responsabilité. Kon loolu maa ngi la ciy sant bu baax a baax, di ci sant Pape Samb, di ci sant mboolem ñi nga àndal, ngeen def waxtaan bu am solo xam dara umpuma ci. Bañ ca jógee itam jéego yi ngeen ci dox, waa dëkk bi dox ko ci ba agsi bi lépp yëg naa ko. Kon loolu danañ leen ci sant, di leen ci gërëm, xamal ne seen bopp ngeen ko defal, li ngeen war a def ngeen def. Waaye man daanaa leen ci sant, ndax tey bu tool bi boyoon damay jàpp ne man maa boyal, waaye nag su ñëpp jàppee ba dara yàquwut, seen bopp ngeen jàppal, waaye danañ leen sant, danañ leen gërëm. Kon noo ngi ñaan jataay bi Yàlla na yàgg, na yàgg koo jataayoo. Kàddu yi nga wax itam nag, wax dëgg Yàlla dalal na sunuy xel, soññ nañu it nag, ndax man moom kenn képp laa ci njaboot gi nga xam ne Yàlla moo la ko dénk, ndax cër Yàlla moo koy joxe. Yàlla moo def tey nga nekk monsieur le maire ci Njaañ, kon képp ku yow ci dëkk bi sa njaboot la bokk. Kon lépp loo xam ne taxawal na ko ci biir njaboot gi ak koo nga mën a taxawal, yow la ko taxawalal. Lépp lu fa nit indi muy njariñ jëm si ci nit ñi, ndax soo ko mënoon lépp yaa koy def. Damay xam ne nit ki nag li ko war te mënu te mënul lépp, ku ko ci defal dara dimbali ko ko. Kon ni nga def rek nga war a def. Kon nag ñu ngi lay sant di la gërëm, ndax wax dëgg Yàlla bis bi ñun ni ko yor xam na ne bàyyi ngeen ko xel, xam na ne taxaw ngeen ko. Waaye nag ñun li nu ci yéene noo ngi ñaan Yàlla dimbaluñu ba mu àgg fa, ndax su àggee foofa yow sa ndam lay doon yow, waaye ndamal doomu Njaañ gépp lay doon. Sëriñ bi nag mbiram nii rek lay demee, dafa dul am tànki gannaaw, tànki kanam rek lay am, te lii mbiram la. Danaa waxee ne nit de boo xamee fa nga tàmbalee, xam fi nga toll, fi nga jëm, da nga xam ba xam da nga ci am espoir wala da nga ci ñàkk yaakaar. Kon ñun fan tàmbale woon xam nañ ko, waaye fi ñu toll defe naa xam nañ ko. Su boobaa nag defe naa ne am yaakaar képp la ci def, yaakaar yooyu nag du tas. Sant naa leen ci biir, sant naa leen ci bitti. Nee naa nag man mbir mi la Sëñ Tuubaa waxoon daf ma cee dal. Daa waxoon ne nit ñi dañ maa bett, ma bett leen ñu bettaat ma, waaye dootul ma bettati. Ndax ne bi may jóg jëm ci sama borom yaakaaruma woon mi def topp ma. Kon suñ wut mbooloo tax ko woon a jóg, waaye neen damaa geesu gis nit ñi sama gannaaw, foofu moom bi yéem bett nañ ma fi. Kon nit ñi lu baax lañ bëgg, waaye neen fi ma leen bette mooy dañoo jàppoon ne ba ñuy topp àllaaxira taxoon, waaye man ma njëkk leen mënal fii ci àdduna ba noppi.
Nee na fi ñu ma bettaat nag, man boo mën a jox ci àdduna, dama bëggoon def ko ab yóbbal ngir dox mën a gaaw, waaye ñoom dañ caa yem sukk defe ni mel na loolu leen taxoon a jóg di ko xéwloo. Xam nga gars yi ñu ngi ñëw bu xéwal gi dikk ñu def yëf yi àgg na, te fekk na dafa bëggoon ñu def koy jumtukaay da nga koy jàppandi ko ba gën a mën a fàggu ay jëf, waaye ñoom dañ ko daal foofu di ko noosee nag léegi. Mu ne kon dootul ma bettati, ndax nee na léegi képp ku jubati rek na ma xaar ci sa jiba, léegi day dimbale waaye dootu seexal. Waaw, kon loolu waaye may itam lii daf maa dal, ndax man dama mas am yéene ci Njaañ, loolu Yàlla ma ko nattoo, te loolu maag doomu Njaañ yëpp la. Waaye man sama jëm bopp personnel moom xam naa sama bopp, mën naa waxal sama bopp ngir yéene ji nga xam ëmmal naa ko Njaañ te di ko dox. Matlabul Fawzayni defe naa sëñ Bay wax na ko, ànd nañ ci ay xalaat, ci ay liggéey, ñii ñëpp ñoo ko àndandoo woon. Defe naa liggéey nañ ci lu rëy rëy. Vision bi foofu la njëkkoon a visé, mais dama ci amoon gàllankoor, ndax lu mbooloo bokk la, sañ-sañ amu ko ca. Defe naa dégg na ba tey ma waxoon leen ne association yi fi nekk nañ ko def fédération, woote naa ko ba tey nit ñi dégguñu ma, ndax liñ bëgg ci dëkk bi buñ boolewut mënuñ ko def. Biñ ko defee ba Njaañ ca kanam Pape Thiam ñoom njëkkoon sos ñëwaat yëkkatiwaat loolu, ma appuyé waat ca, mais ma gis ne nit ñi dégguñu, ma gis ne loolu yombut, ndax xëy na association yi bokkuñu lu leen tax a jóg, c'est-à-dire kon fédéré ko du yomb. Ci laa ne kon man gàmm gi moom lu ma ci bëggoon am naa ko ci, ndax yëkkati nañ ko ba turu gàmm adduna bépp, gàmmu Njaañ ñëpp dégg nañ ko. Dëkk bi itam gàmm gi liggéey na ci ñu fa war a liggéey, ci liggéey boobu day continuer. Kon am na ambition yu bari yoo xam na ko man na koy doxal, mais nag li ma bëgg ci dëkk bi moom maanaam il faut ma indépendant doo ko man. Waaye boobu tout tànk yi ma Sëñ Tuubaa booleel ay ndaw lañ, defe naa daanaa ko wax ci seen jotaay ya, ma neen bu xale yii de Sëñ Tuubaa moo ma boole ak ñoom, waaye bu ne ba ci kanam daana ànd ak ñoom liggéeyal suñu daal liggéey boo xam Njaañ lay tàmbalee, waaye nag dana ko romb. Te mat la foofu ak liggéeyam warut romb Njaañ, ndax yëfi Njaga Fatim la. Benn loolu bokk na li ma ànd ak moom warut génn Njaañ, ndax alal Njaga Fatim la, day tàmbalee ci Njaga Fatim yem ci Njaga Fatim. Ñaar biit mooy ni ma ko bëggoon ñëpp lëkkaloo ci ba kenn ku ne xam ne lii nii Njaañ ko tax a jóg, gis naa ne message bu mënul jàll, mbaa la ma cee daj ba mu jàll te na perte temps bare bare, te man li ma ñor mooy dëkk bi defaroo. Ma wëlbati wéet jàngaat ma waaw man maay Njaañ, ndax man Njaañ amul frontière, te mbooloo mii nii su ma ci sukkandikoo li ma bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa naa ko man non seulement, mais li ma bëgg a ci dëkk man naa ko man. Defe naa loolu ba ma koy wax ñu bari déggu noo fa ma doon waxee. Bi ma demee nag ba gis ne li ma bëgg ci ñoom am naa ko, ci laa doon sukkandiku ci ñoom nag tabax ba tey ba ma koy xalaat xaw ma woon ne su demee ba taxaw dëkk bi dana maanaam yëgoon naa ne dana ma ci fekk si, ndax wax dëgg Yàlla amu fekk kenn xaar ma Yàlla. Waaw, kon jàppoon naa ne lu ma woon ñëpp doon, waaye ni ma ci wuysee nag moom moo ma bett moom dëggantaan jaa nag wax dëgg Yàlla. Waaye nag loolu ma dalale ko sama xel, xam ne sëriñ bi ci boppam kon moom mi ma liggéeyloo moo leen liggéeyloo, ndax Sëñ Tuubaa daa wax ne sëñ bi la daa waxoon ne borom jamono ju ne ñaar la Yàlla boole, koo xam ne dalaa liggéeyloo ci moom ak koo xam ne da leen boole liggéey la. Liggéey bii nag mag waa Njaañ Sëñ Tuubaa dañu ko boole. Liggéey bi nag maanaam njëriñal askan wépp la, ndax Sëñ Tuubaa xot ummatal Mustafa la waxoon, kon képp kuy xool Rasul sallallahu alayhi wasallam yaa ngi ci biir liggéey. Moo tax dëkk yi ci bokk man damaa gees képp dëgg leen ci, wax naa ko ci karawaan yi, su doon maa doon wër dëkk yi di campagne wala ma ñëw ci yéen ñi di leen campagne, su ngeen dugg see damay defee ne sama làmmiñ daa neex, waaye su fekkente ne damaa jékki-jékki donc gis leen ngeen man ma ci liggéey bi, kon damay xam ne pas-pas bi ma yëg yéen moom ngeen yëg. Loolu nag li fekk mi ngi nekk kenn mu tee liggéey bi jëm kanam. Moo tax man politique ma ci campagne mu xëcc ma ci kenn, waaye nag wóor na ma ne gënuma cee yey kenn ci liggéey bi nii. Kon noo ngi ñaan Yàlla li nga wax li Njaga Fatim ñaanoon ba suñu Boroom nangul ko, te ñu ñaan ñu bokk ñu feeñ ci ñoom, suñ mbir mi Yàlla na ci bokk. Li Sëñ Tuubaa fagguloon Njaga Fatim kay te denc ko fi, te ñu xam-xam ko, faggu te boobu toog war a feeñ, Yàlla na bokk ci ñekk koy teel. Kon suñ xel dal na, suñ xol sedd na. Ñu ngi ñaan liggéey bii nii nañ ko tàmbali ci bisimilah jeexal ko ci alhamdulilah. Man nag lépp loo xam ne day jëme Njaañ kanam rek ñor na ma. Moo tax kàddu gi nga wax nii ne journée l'arbre bi dana ko defee Njaañ, loolu sant naa ci Yàlla, ndax daaw laa ko visé woon. Man journée nationale laa bëggoon. Xam nga rek man comme xam nga yëf ni muy tëdd damay teel teel, waaye bu ma nee ba Dakar ñu ne ma loolu dafa jàpp ma day rëy, ndax état bi déplacé wu comme ni nga wax nii da ngeen ko def journée régionale. Loolu moo andi ñëw bi ñu ñëwee def journée régionale bi, waaye ñu ne ñu Kébémer moo ko aaye par commune lay doon, xam nga yëpp moo ma ko joxoon. Léegi moom ñu yóbbu ko Ndoyeen, daan ne kon bu déwénee daan fexe ba indi ko Njaañ. Bon boobu laa ko fàtte.
Waaye comme ren nag ñëw nañu indi ko Njaañ, kon nañu jàpp suma ñaan moo nangu. Ndax man la ma ci ñoroon mooy li nga wax nii, maanaam tey région Louga bépp xëy war a jëm si Njaañ ci benn activité, adduna bépp di ko gis, mu nekk lu amal njëriñ jaamu Yàlla yi, loolu impact bi ci dëkk bi am, man loolu dong moo ma ci ñor. Kon nag gannaaw Njaañ am na ko, ñoo ngi ñaan Yàlla nañu ci Yàlla defal ndam ñun ñëpp. Waaw, te incha allahu taala dana ko waajal, dana ko ànd ak yéen itam nag. Waaw, suñu xol sedd na guy. Ñuy wax itam ne sëñ Bass Abdou Khadir yabal na fi tey indi fa teraanga ju rëy rëy, mooy gileem gi nga gis foofu. Waxi ne ren itam fas na yéen a ñëw, waaye waxtu mu daan ñëw ci ngoon gi day xat ci moom, ndax sëñ mu tax da ko yónni dimanche Dakar, dafa war a fajoor. Te su ñëwee ci cérémonie bi ni mu fiy guddee, su demee bëgg fajoor day métti. Moo tax dafa bëgg ren bu 11 heures mu départ Touba ñëw, nga xam ne bu ñëwee fii su jullee tisbaar ba añ ba noppi ñu mën koo yeewee. Ñu ne kon loolu ñun moo ñu gënal, moo tax ma dina ko waxaale comme ça ngeen mën koo boole suñu coordination. Dañoo bëgg su ñëwee ñu mën koo gàttandoo nañ ko daan gàttandoo, def ak moom benn cérémonie bu ndaw, wax ak moom lañ ci war a wax. Ba tisbaar jotee ñu bokk ñu doon julli, bu añee ba noppi nag mu yeewee ko, ñun nag ñu doog a préparé na suñu cérémonie bopp. Loolu itam defal naa ne defe naa ñun moo gën ci ñun, ndax cérémonie bi ren ni ñu ko préparé ak yi ci war a xew yëpp, bañ bëggoon koo sax teele balaa suñ basa ñëw, gis naa ne kon suñ bas suñ ko jikkalee boppam ci diggante bi danañu may ñu mën faa nekk ak ñun ak autorité ñu fa nekk ba li ñu war a def ñu def ko ba nga xam ne dara duna empêche. Kon day mel ne suñu borom moo ngi defaral, waaye li ci ëpp solo mooy rek ñor gi bis bi ñor, ba laata muy ñëw mu yable fi ay teranga, nga xam ne loolu ba ci amoon mu dee sëkk wala bëtiku la muy xat-xat mu sàkk waxtoom danañu kon xam ne bis bi am na fu mu ko teg. Kon loolu ñoo ngi ko ci sant di ko gërëm, di ñaan suñu borom barkeel ab liggéeyam. Comme nag ñoo ko seq muy information bu ñu waroon wax, ndax ñu jàllale ko fii, comme ça ngeen boole ko ci seen planification. Ñu ngi sant bu baax ci wàcc foofu suñu kàddu, di ñaan bis bi ni Yàlla na ko yàgg fekk, te kenn ku ne li nga yéene ci bis bi, yéene ko ci dëkk bi, suñu borom may la kattan koo xam ne ba jëf ko, ndax dëkk ci dëkk bi defar dëkk bi daf koo gën, te ñun ñëpp Njaañ lañ dëkk nañuy demoo war na cee boole nag bokk ci ñuy defar Njaañ. Jërë ngeen jëf, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu.
واجعل خلافي ومدادي لله وللرسول جنة عن كل لا. واجعل كتابتي كالأعمال الصالحات